Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu rek, di am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne rek, ñu yàgg am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay suñu yaay Selbé Ndom. Ah, tey nag moo ñëwaat fii nga xamante ni moo di ci kër gi, seet si waat ko, ñu fas yéene seqaat ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Maman Selbé, saa su ne rek ci li nga xamante ni moo di jotaay ak kàddu yu am solo yi nga xamante ne dañu koy seet ak yow. Tey nag ma seet si waat la, xam naa ni dama lay nuyu daal di lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk internet yi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, yaay.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek comme d'habitude, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sant gi ma koy sant, xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Di lu ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di sant sama papa ji muy Baye Cheikh Ndom mi nga xam ne mu am 10 at ak 14 doom, sepp ci benn Selbé Ndom, gën koo bëgg, gën koo wóolu, gën koo doyloo. Ah, xam ngeen nag sama kóllëre. Àdduna kenn ku ci nekk am nga kóllëre bu dëgër, bu wóor, bu wér, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Damay dégg benn kii naan Habibi, man tamit dama ko naan Habibi rek, mooy sama soppe ci nga xam ne maa ko bëgg. Bëgg ma ko dara lu dul laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moom muy taxaw naan yaa rasulallahi, yaa rasulallahi, jar na daw fii ba Tiwaawoon. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, borom gàmm gu neex gi, tubaarikàlla si Malick. Ñaan na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, waaw, ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maman Selbé, ñuy kàddu nuyoo yu am solo, waaye ci li nga xamante ni nag tey moom laa bëgg a dooree ak yow. Démb dama fi jaar di la nuyu, def ma ak yow interview, waaye dama la fekk nga tër ñetti nag, yaay, di ko rey ngir génne sarax. Lan moo waral loolu, yaay? Xam naa dinaa wan Sénégalais yi vidéo yi ak image yi ñu gis ko, mais lan moo la waral nga xëy rek génne ñett nag, tër ko, génne ko sarax?
Sëñ Moustapha Sy, ñaan bu ñaan ca gàmm go moo nangu. Dimanche damaa dem Tiwaawoon, muy bisub Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis sëñ Moustapha Sy mu ñaanal ñu. Bis ba Seydina Muhammad ñëw ci bëccëg, xam nga ci yow laa ko njëkk a waxee. Def délégation ñëw ci bëccëg bi. Ah, gàmmu gi neex. Moo tax gàmmuwaat bi dañoo gàmmu dimanche, altine ci ngoon ñu ñibbi, teg ci talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi ma tër ñetti nag ak ñaari xar pour def ko ci gàmmuwaat bi rek. Waaw, man maa ko defee noonu rek, ndax man lu ma am te bokkuma ko nit ñi, Yàlla bu ma ko am, ndax jamono dafa naqari te réew mi fi mu ne nii doy na waar lool. Moo tax lu ma am rek dinaa tuur deret, ñaanal ñëpp, ndax Sénégal laa am, soxlaw ma sax dem fenn, Sénégal rek laa am. Te fii maytu ma toog ci kattanu Yàlla du ma ñee ku nekk bitim réew, te lu waay am bokkoo ko doomu aadama yi baaxul. Man loolu laa xam, moom laa fekk sama papa di def, moo tax ma tër ñetti nag. Nit ñi dañu gis image yi, nee naa leen ñaanu sëñ Moustapha moo ma daal baax rek, bu soobee Yàlla tekki rek ci kaw rek ci kanam si Malick. Xeebu ma ko benn yoon, maa ngi lay tàllalaat loxo si Malick, nga ñaanal ma ba may am ay nag yu may indeek ay gileem ak i xar ak i bëy ba ci pitax di ko jiital Di ko indi ci sa gàmmu gi si Malick. Allahu akbar.
Luñ la wan la wala loo defal sa bopp la rek, yaay?
Waa, xam nga, nee naa leen war nañoo def ay sarax Sénégal. Balaa kenn commencé, man ma commencé. Te commencé naa. Tant que maa ngi koy mën, dama koy def. Jël naa ay millions, jënd ñetti nag yu baax, ñaari xar yu baax, def ko ca, joxe ko. Tey jii am na sunu mbokk bu jóge Tiwaawan, jox naa ko. Waaw. Waa Touba yi woo naa leen, te dinaa yóbbante waa Touba. Man fépp laay jox, ñëpp laay jox. Waaw, parce que bu ñu dee duñu yóbbu daal. Kon li ñu am nañ ko bokk ak jàmm, partagé. Kilo yàpp 4500. Jaboot nga yore sa doom, yore sa borom kër, ñu lay jox dépasse 200. Est-ce que di nga lekk yàpp? Lu tax may lekk yàpp ci biir sama biir kër gi, bàyyi jaami Yàlla yi ci biti? Du ma denc xaalis bi, dama koy jënd ay nag di ko joxe. Bu nekkee ku joxe ñam boo deewee di nga dem àjjana, ma xam ne sama àjjana rafet na.
Maa la koy seet.
Wallahi, loolu dama ko bëgg sama biir xol. Te wallahi bëgg naa sëñ Moustapha Sy ñaanal ma, ma gën di yokku, ma gën di yokku, di mën di joxe. Di ngeen war a image ëpp na juróom-ñetti paan. Paan yu mag, ndawal ba mu fees. Muy séddale rek, loolu dama ko yàgg a def. Loolu rek laa bëgg, joxe ñam rek laa bëgg, di ko togg. Am na yoo xam ne dama ko daan togg. Barke Seydina Mohamed, am na yoo xam ne dama ko daan togg, teg juróom-ñaari cin, ku ne ma jox la ne la toggal, soo paree ñëw ne ma ma yekk, ma ne leen bul ma ko wax, sama yoon nekku ci. Tibb leen ne nit ñi lekk ba suur, naan ba màndi. Taalibe yi dëkk fii nee nañ maay seen yaay. Xale yi taalibe yi dañ may nuyu di ma sukk. Basang dama leen di jox. Am na wax sax baaxul.
Wax sax baaxul. Macha Allah, loolu moom ñu nit mën nañ ko seedeel ci tabe ak mën a joxe li nga xamante ni moo di lekk, ndax it li Yàlla wax rek, ku jox benn jaam mu lekk ba suur, yiw gi nga xamante ne moo ci nekk, bu ko Yàlla fayee jëfam li nga xamante ne saa su ne rek ñu koy jëf ci nit ñi, yaakaar naa dina bëgg. Ah, yal na Yàlla fay yiw, fay la.
Amiin, amiin, amiin.
Bu baax a baax, yaay. Yaay, ci noonu damay ak taxaw ak yow tuuti rek ci benn actualité boo xamante ni démb ak tey sénégalais ñu ngi ci waxtaan, di publier ay photo mbirum Clara ak ki nga xamante ne mooy Racky Aïdara ci Doro Gueye. Bi nga ko gisee, seetaan ko, mbir yeeg yooyu, naka nga ko jàngatee ak nan la la def?
Non, Doro Gueye daa am buzz rek, dafa jar rek, moo tax jeeg gi di ko xëccoo. Mais Racky Aïdara xale la. Man sa yaay Selbé Ndom maay wax ak yow, Racky Aïdara, am na loo xam ne jaru ko. Clara, c'est ma sœur. Yow aussi Clara, damay wax ak yow, am na loo xam ne jaru ko. Yéen ñaar rek wujjewu leen ci réew mi, ñu leen fi dàq wujjee ngi fi. Déggu leen kay taasu ba naan damay wujje ba wujjeeg jinne, naan ko ale ale, lépp am na fi. Bu leen sonal seen jëkkër, bu leen indi seen jëkkër problème. Yéen ñaar kenn ku ci nekk takk nañ la ci farata Yàlla sunnas Muhammad. Maanaam ngeen muñalante moo gën yenn yi. Yéen doongu du ngeen fi ay jeeg nag, wax dëgg Yàlla. Bu leen sàmm seeni image ci kii bi, parce que du dañ. Image bu xasee dugg internet jeex na, jaru ko. Kenn ku ci nekk génne nga sa photo, Doro Gueye def la bisu. Waa kon kay ñoom ñaar war nañoo xam ne ñoom ñaar ñu ngi wujjee, loolu rek doyoon na, jarul loolu. Waaw.
Mais problème bi, ñu bëri gisee que ni ginnaaw ku ci ne xam nañ ni Doro mooy sa borom kër, Clara amoon na tas ak Doro bañ takkaat ko mu ñëwaat. Ñu bëri nag jël problème bi.
Waaw, léegi nag loolu mooy problème bi. Man Selbé Ndom, taalibe Sëñ Touba, soppay Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Fi mu ne nii Racky Aïdara mooy awo, Clara mooy ñaareel. Ah waaw, du dafa tasoon bañ takkaat ko.
Waaw.
Bu fekkonte ne Doro Gueye takkul Racky Aïdara, ñu mën a wax ne Clara mooy aawo. Nañ dem ci imaam yi laaj. Fi mu ne nii Racky Aïdara mooy aawo, Clara day ñëw toppaat, moo ñaareel, parce que Kee tasoon na. Ñu takk kii balaa moo tas, takk nañ kii, Yàlla def mu tas. Kon Racky Aïdara mooy aawo. Léegi Karara na toogaat deuxième position rek, mënatu la nekk aawo de. Même bu defee boppam aawo, nekkatul aawo.
Nekkatul aawo.
Ah déedéet. Mooy dëgg de. Clara mooy daw deuxième. Ñaanuma ko dërëm. Xaw ma këram. Ñaanuma ko oto. Ñaanuma ko or. Racky Aïdara musuma koo gis lu dul télé. Ñaanuma ko or, ñaanuma ko juróomi dërëm. Xaw ma seen kër te am naa yaakaar ci Yàlla ne duma xam seen kër. Bi fi Doro Gueye duggee kaso, dama ko ñaanal ci barke Seydina Mohamed mu génn. Ma sant Yàlla ba mu génne. Waaye Clara fi mu ne mooy deuxième femme nag.
Mais nag nga gisee defante boobu léegi?
Defante bi, Clara am na classe, mais mi ngi bëgg a wayadi. Nit ñi fonk nañ ko. Mi ngi teral jaami Yàlla yi, di xaritu Viviane. Démb gis naa ko ci ngéntel Ndey Njaay, mu ne xaritam la. Mais c'est bon, na am classe bi mu amoon, bu mu ko wàññi, bu mu defanteeg Racky Aïdara, parce que Racky Aïdara rakkam la. Moom moo war a am fulla ne tekk. Même bu Racky Aïdara commencé woon def ay yëf yu wayee di sax, Clara waru ko caa topp, ndax bu dee benn fan sax moo ko mage. Doro Gueye bëgg na ko ba pare, bu ko bëggutoon du ko takkaat. Loolu kenn werantewu ko. Kon maanaam man de ma part personnelle, te laaj leen imam bu leen neex. Fi mu toll nii, Clara deuxième femme la.
Clara.
Clara buy photo wu nii la war a def. Clara nay def nii. Clara déedéet de. Ah, lu tax muy def nii? Racky Aïdara kay mooy def nii. Racky Aïdara mooy def nii, waaye Clara léegi na def nii, mooy yoon. Même bu Doro Gueye ne Clara yaay aawa, Clara nekkatul aawa de. Doro Clara dem kii, Doro Gueye, demal laaj imaam yi, demal laaj ustaas yi. Wool na woo Iran Ndaw rek, dina ko leeral. Na woo Taïb Socé, dina ko leeral. Na woo ustaas Modou Fall, ustaas Beus, dina ko leeral. Na woo boroom xam-xam yi, dinañ ko xamal ne tey jii Racky Aïdara, man ñoom ñaar ñëpp ceebu kenn tooy rek sama ceeb. Man duma apprenti jeeg, duma apprenti wu kenn. Man apprenti Yàlla la, apprenti Yàlla la, su xob yonent bi la. Man su may tarbi Yàlla laay tëdd. Man damay tarbi Yàlla, damay toroxlu. Man Selbé Ndom duma apprenti kenn. Bu dee loolu mooy tax ñu may ma, billahi wallahi tallahi, bu ma dee sax du ma am 7 mètre percal, ndax kenn amul maqaamaam, ndax benn Yàlla rek fi nekk mooy joxe. Kon maanaam tarbiyu ma Clara, tarbiyu ma Racky Aïdara.
Mais tey Mama Selbé, dogguma la, ñu toll jamono boo xamante ni te nga yor ñetti jabar, ñeenti jabar ci ngir këram. Léeg-léeg mu xëy dépense tëkkoo, waaye ay jabaram ñu ngi jëwoo toog ci biir.
Non, Clara rek lay wax. Ma ne Clara na bàyyi loolu. Personnalité bi muy jaay ak li muy dégagé, bu fekkente ni dëgg la, na arrêté yi muy def, amul njëriñ. Xam nga jonge ci biti, jonge ci biir a ko gën. Racky Aïdara xale la rek buy def ci fi dofam. Ñoom ñaar ñëpp nañu arrêté. Ñu leen dàq wujjee fi ne ay góor yi ñeenti jabar yoo xam ne seeni jabar dañoo d'accord, déggoo, fonk seen jëkkër. Clara tasoon na, daa arrêté ca ginnaaw. Man Selbé Ndom maa ko wax. Clara Selbé laa tudd, sant Ndoom, yaay ñaareel. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Xaw ma Racky Aïdara, musuma koy jox loxo, musuma may dërëm, soxlawuma dërëmam ilaa abad laa wax. Clara yàgg naa dégg ñu di ko woy, maanaam soxlawuma sa dërëm. Taalibi Sëñ Bamba laa, di soppay Seydi Mouhamed Moustapha Sy, doon tanikat bu wóor nag, pettaawkat bi gën a aay ki gis ci gàmm gu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi. Kon maanaam ah, man moom wax dëgg Yàlla, dëgg rek fu ma fekk Clara na bàyyi yooyu. Gis naa benn géwélu Clara buy wax, xanaa da koy compal. Xanaa Clara moom day compalaate rek. Non, dama gis benn kii Clara mooy nii.
Clara nit la, jigéen la, du jinne te du rab. Na respecté jëkkëram.
Mais yeneen nit yi nga xamante ne ñooy topp.
Ñooñu du ci dara. Clara bu mu déglu kenn. Yaa bëggal sa bopp Doro Gueye, Doro Gueye bëggal la boppam. L'erreur nag est humaine. Def nga erreur ba nga taxawee ñaan baat nangam ak nangam. Du dëgg. Kon maanaam Yàlla def na sa jëkkër bëgg na la, takkaat na la, sagal na la. Toogal bi yoon nag nga sëy nag. Bul xool kenn. Loo bëgg ta xool doo ko gis. Yàgg naa dégg Clara Racky Aïdara, rakki démb doongu la. Yàggagu fi. Man ñaanuma ci kenn dara, mais Clara ci bopp moo war a am personnalité. Personnalité bi muy jaay, mën a mayem bu muy jaay, na ci boole fulla ak dignité boo xam ne du nekk naan day defanteeg kenn. Wujjee dëgg-dëgg guddi la. Soo ayee sa jëkkër, wujjeel ba mu neex, toggal ba mu neex, defal sa jëkkër massage, togg sa lu neex, dend ak sa jëkkër, defal ko lu neex. Looluy wujjee. Fexeel ba bu ayee ki sa morom, li muy am ci yow du ko am ci sa morom. Foofu looluy wujje. Préparé di bégal sa jëkkër, di ko defal loo xam ne di raxas, jël tànkam yii di ko dugal ci biir ndox, di ko raxas ak ndox mu tàng ba mu set. Jël sa sarbet lëmas ci sa tànkub jëkkër, jël sa tànkub jëkkër teg ci sa pooj, toog ci suuf, sa jëkkër toog ci kaw, nga jël say paan raxas sa tànku jëkkër ba mu set. Li mu bëgg nga def ko defal. Loolu mooy sëy. Waaye làmmiñ dong, te bu sa jëkkër waxee nga xar xar dee mu joxoo ko cër. Loolu mu ñu yaakaar ne sëy la, du sëy de.
Mais ni ñu def démb ak tey ci internet bi, kii bu dugalee photo, kii génne, kii génne.
Dañuy may seen bopp riir rek te du tere.
Seen jëkkër nan la war a taxawee?
Bu ma doon Doro Gueye, damay dem takkaat yeneen ñaar teg ci muy ñeent.
Déet waay maman.
Waaw, na dem, du dañoo mën. Doora leen gën a mën. Muy liggéey xaalisam mu leew ko doom. Na dem takkaat yeneen ñaari xale yu rafet yu leen dàq ñoom, ñëw teg leen. Ñoom bu ñu bëggee, bu ñoom ñaar bu ñu xiiroo ne ay xaj, mu dem ca ñeneen ñi rek ñu bëggeel leen. Clara moomu réew mi, Racky Aïdara moomu réew mi. Clara warta xoole ba Racky Aïdara di ko yab, ndax moo ko jiitu ca Doro Gueye. Lam ca ñam, Racky Aïdara ñamagu ko. Man nag duma la mag ba pare di ñàkk fayda, di la topp di waye di. Kenn ku ci nekk jaar na ci. Bukki nag bu demee wax waxambaane ca doxin wala. Viviane, maa ngi lay ñaan nga wax ak Clara, ginnaaw xaritam nga, xëy na yow boo waxee dina la dégg. Na bàyyi jongante bi muy def, jongante ci biir néeg la. Maa la ko wax, jongante sëy ci biir néeg la. Da ngay neexale sa jëkkër, fexeel ba sa beneen wujju du ko man. Loolu lay sëy. Waaye sol fii tenue maillot de bain, sol xaw ma nu mu tuddati, deux pièces, nañuy def ay maillot de bain, moo gën a neex. Wala ñuy def taatu neen, ñoom deewuñu, dañuy dee dellu. Bu ñu fàtte nit ñi. War nañoo xalaat xale yi dee ci géej gi, seen ndey nu mu leen ñàkkee. War nañoo xalaat jigéen ñi dee ci biir géej gi ndax bëggoon na tekki. War nañoo xalaat réew mi ni mu ñàkke xaalis. Ñuy nax seen jëkkër, mu leen jox xaalis, ñuy def ay don, di jënd ceeb, na ko Asu Njaay defee, teg camion ceebam di dimbale jaam ñi. Lu tax Doro Gueye mënu ko? Dafa amul jabar juy taxaw naan ko nañ def lu baax. Seen bopp rek lañ tal, sol robe bu seer, takk or bu seer, takk cheveux bu seer, xeesal, loolu lañ def seen bopp yi. Di def lu baax da ci baax. Jongante bii mun ñoo jeexal yére yi ci àdduna bi, mun ñoo jeexal dàll yi ci àdduna bi, cheveux yi ci àdduna bi yëpp mënuñu koo jeexal, xeesal bi mënuñu koo jeexal. Nañ ñu may, am na ñu leen ëppale fuuf. La bay lekk ba cëppi cëppi, xar lekk na lu ko ëpp ne muut. Buñ ñu rey, buñ ñu fontoo, nañu may suñu jàmm. Wujje moom xam naa yëfi dof la rek. Ñetti jabar la waaj a am, kenn ku ne mu génne yéreem jox la. Aawa duñ ko faale, ñaareel dañ koy neexal, ñetteel lañ ñuy gën a fuuyal. Ñetteel ba ne fóot saabu, ndax am na moom moo bees, jox nañ ko saabu. Ñaareel ba ne fóot doole, moom day jaay sañ-sañ. Aawa ba ne fóot yéene, ku ci gën a setle yéene baa gën.
Nañu yéene seen borom kër yi moo gën seen rappi rappi ji ak cëpp cëpp ji. Am na xale yu leen fi dàq fuuf. Rakk ay dara bu nekkee bu manka kunkaan sax, Clara war a nit am personnalité bi muy dégager ba kenn yàbbu ko. Man de ma part personnelle, su ma doon Clara, lu Racky Aïdara def duma ko yëgal sama bopp. Tas naa, takkaat nañ ma, defar naa sama mariage, woo naa Mor Ndiaye géwél. Léegi nag na xam ne ma ngi ci deuxième position. Clara fii lay daw léegi. Man ñaanuma Clara, ragaluma Clara, waaye dañ koo takk Racky Aïdara, moom mu tas. Léegi moom ca ginnaaw deuxième lay daw. Racky Aïdara p mooy aaw. Man Selbé maa la ko wax, li ma la wax du dañ.
Macha Allah, macha Allah ci kàddu yooyu noonu ak wax ju am solo.
Ñaanuma kenn dërëm, dew ma kër kenn, maa ngi saas puqus, aw ma piscine nag, dugg ma ay avion, waaye maa ngi sant Yàlla.
Waaw, yàlla na sant yàgg maman. Ci leneen li nga xamante ne dañ ciy jaar jàll, xam naa fu ne nii da nga xaw a nekk ci yitte. Gisoon nañu xuloo Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall ci internet bi, loolu yaa ngi ko doon gis, mais gis-gis bi nga ci am, taxawaay bi Aïssatou Diop Fall am, Oustaz Modou Fall tamit moom am taxawaay lu ñëw mu delloo ko, naka nga gisee loolu, maman?
El Hadj, xam nga man dama am dëj bu méttee métti, xale bu ndaw. Jox ma sama portable. Voilà, xale bu ndaw ku ma tuddee doom, ñu ngi nii, mu génn àddina, ñu ko naan John Gomis. Dama am dëj bu méttee méttee métti. Sama mbokk chrétien la.
Mais ci noonu naka nga ko gis-gis bi nga ci am lan la?
Maanaam tudde ma doom, ma koy jaale sama bopp, di ko jaale chrétien yi nekk Sénégal yépp. Vraiment ab dëj la. Xam nga ku nekk ci dëj doo ko wax affaire waya waya. Waaye diggante oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall du guerre, du guerre. Oustaz Modou Fall mënta wax ak Aïssatou Diop Fall la mu wax rek, daa wax ba am diplôme am, nekkub journaliste, nekkoon ca Walfadjri, ñëw ci TFM ba ber tey yëfu boppam. Oustaz Modou Fall, man de bu ma sañoon du dugg ci ay wax. Yaa ma ne maa la ne loolu taxul mu waa TFM jël ko. Dàgga sante taxul waa TFM jël oustaz Modou Fall. Dàgga sante taxul Aziz Ndiaye kóllërante ak oustaz Modou Fall. Dàgga sante taxul Iliman Lam nekk xaritu Modou Fall. Nii Balla Gaye, nii keneen ak keneen. Modou Fall nit ñi dañ koo bëgg ndax yenn saa yi mu wax la loo xamut ci Seydina Muhammad. Man de bu ma sañoon, man Selbé Ndom, nit ku bon kii, ku xeebu kii te naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, man de bu ma sañoon ca lay nekk, du tontu kenn, du tontonteeg Aïssatou Diop Fall, du tontonteeg Selbé Ndom, du wax ak kii, du wax ak kii, du wax ak fii. Buñ ne ustaas rek am na lu tax ñu ne la ustaas. Bu ñu ne ustaas, ustaas mooy kii xamle de. Ustaas mooy kii xamle. Dañ ko fa teg pour mu naan Yàlla nee na, yonent bi fii la jaar, nangam ak nangam ak nangam. Waaye ay tontonte maa tey nangam ak nangam ak nangam, loolu oustaz Modou Fall, loolu du sa wàll. Cër biñ la jox bu la ko kenn yàqal. Góor du xuloog jigéen, góor du dàgg santeeg jigéen. Man maa ngi ak ay enregistrement oustaz Modou Fall, ndax yenn saa yi mu wax Seydina Mohamed loo xam ne daf may intéressé. Yenn saa yi nga dégg mu ne doomu aadama nit danga koy fexeel, ñu ngi koy xeex, waaye toujours Yàlla mi ngi koy taral. Xam nga loolu buñ lay xeex nga dégg oustaz Modou Fall wax loolu, sa xel day dal, ndax maanaam ñi lay xeex di nga xam ne mënuluñ la dara, Yàlla rek moo la mënal dara, te Yàllaa ngi lay aar. Demoo yalwaan leen ceeb, yalwaan leen woon leen diwlin, sarax woo leen loo togg añ. Oustaz Modou Fall, yow ñun sénégalais yeeg sénégalaises yi ak àdduna bi foofu lañ lay xaaree. Continuer ni nga meloon.
Mais dàgg sante Aïssatou Diop Fall nii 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 nii. Aziz Ndiaye moom këram. Moo jënd ay nagam. Moo woote gàmmu Seydina Muhammad. Oustaz Modou Fall dafa lëmbal wala lan la fa def? Man de gis naa ko mu yëre micro di wax ci yonent bi ba ñaq tooy xep. Man de gis naa lool. Te ka ko fi indi xanaa su bëggoon a tànn béer wala muy showbiz, am na xaalisam, day woo Wally Seck. Du dëgg? Kon maanaam Oustaz Modou Fall, yow laay waxal. Vraiment, Aïssatou Diop Fall du sa morom. Te Aïssatou Diop Fall li mu jàng ak yow li nga jàng du benn. Gis naa ngay tontu, loolu du sa wàll. Aïssatou Diop Fall lu mu la mënti waxit, yow góor nga. Aïssatou Diop Fall jiitewul jumaa. Aïssatou Diop Fall jiitewul julli ndax jigéen la. Du dëgg? Yow mi nga xam ne tey jii bu nit dee woon mën na laa woo ne la ñëwal nga ñaanal ko, nga sol sa garam bu dem ca armée la suul ko ñaanal ko Yàlla, wala nga taxaw jiite julli. Man Oustaz Modou Fall li mu gis ak man li ma gis du benn.
Waaw, mënuñoo yem ci.
Vraiment man moom bu ma sañoon Oustaz Modou Fall du tontu Aïssatou Diop Fall, du tontu Selbé Ndom, du topp kenn. Li nga xam ne moo ko tax a jóg muy qaala Allahu, Yàlla nee na, qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, ci lay yem. Bu nekkee lu waay wax nga tontu fii ci Sénégal, gis naa ko muy gis nga Adamo. Oustaz Modou Fall moo war a kenn déggul oustaz xawma lan aan muy tontonte.
Pape Hann.
Pape Hann ca TFM la nekk di.
Waxal nañ ko lu ne.
Ay lañ ko waxal, daa takk mbaaco takk suuf ak dangaa dégg oustaz aan xawma nan aan daa di wax. Kon Modou Fall, areeraatal nga réfléchir. Xale nga, demagoo fenn, yaa ngi dëkk fii yëmbal. Su may dem Malika damay gis ñu côté kër oustaz Modou Fall, mës naa ko gis mu dugg foofu ci benn bitik. Nit ki nag boo demee ba Yàlla def jaami Yàlla yi bëgg la, dafa am looy daw. Waaye ay tontu maa tey, loolu jigéen ñi, jigéen boo wax mu ne la maa tey, mais loolu du sa cër. Mën nga nekk imaam, mën nga nekk ma'mum, du dëgg? Waaw, kon man bu ma sañoon rek dem nga ba ubbi sa daara di jàngale, ubbi woo discothèque, dégg nga, woote woo tànn biir sa daara nga ubbi, jaami Yàlla yi jàppale la, donte kon Selbé jàppu ca. Continuer noonu. Conseil la bu ma koy jox, yabu ma ko. Aïssatou Diop Fall, c'est ma sœur, maa ko mag, mais demal ñëwal ni Aziz Ndiaye def. Aïssatou Diop Fall nee na Aziz Ndiaye xam naa la, Pikine laa dëkk, nangam, yow rek laa soxla nangam. Dangaa dégg Aïssatou kii tontu? Aziz Ndiaye du ko tontu. Mais Oustaz Modou Fall na bàyyi loolu. Man maa ngi koy ñaan ci darajey Seydina Mohamed mu muy tudd. Bu nekkee bëgg nga Seydina Mohamed ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallaay bul tontu. Tontante jaru ko. Aïssatou Diop Fall maanaam c'est ma sœur. Yow tamit Aïssatou, Yàlla may na la nga am carrière comme ni nga ko waxee rek, am nga million bu yàgg, tedd nga bu yàgg, ba Yàlla def nga ubbil sa bopp, am sa yoo xam ne waxoo ko nit ñi, Yàlla ngi lay teral, te am nga njaboot, te njaboot gi dañuy màgg, am nga ay mbokk. Comme niñ la xamee woon rek, liggéey dëggu, jarul ngay taxaw di wax kii nii, kii naa, kii naa. Ngir Yàlla ak Seydina Mohamed, jàmm rek man laay dox, jàmm laa bëgg ci Sénégal. Bu ma sañoon dara lu bon du am.
Macha Allah.
Vraiment maa ngi jégalu bu baax nag, parce que man wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon Sénégal dañuy dimbalante. Ku am sa ceeb may sa moroom, ku am sa diw may sa moroom, ku am sa ndawal may sa moroom, comme ni ma ko defee rek. Bu ñëpp defoon ni man, ah, bu ñëpp defoon ni Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye may ma saako ceeb de. Xaw ma Zador nu mel bu ma ko jëndul, xaw ma ko de. Waaye Aziz Ndiaye, Aziz Ale Ndiaye, ñaanu ma ko dërëm, dew ma këram, waaye mi ngi def lu baax, mi ngi jaamu Yàlla, ndax mi ngi woo ay nit, jël nagam yi teg ko, jël camion ceeb ak diwlin. Waaye man defuma loolu, waaye bëgg naa ko, waaye wu ma ko. Vraiment man nit ñi dañuy xoole côté bi, man beneen, man daal lu baax lay xool, xooluma dara lu bon.
Macha Allah.
Te man nag damaa pangalanga de.
Ah, koo koy wax.
Xam nga xale yu jigéen ñi lu ñu war di woyal seen jëkkër. La ma daan dégg maire di woy. Di woyal seen jëkkër dañ ko war a def. Kenn ku ne loolu ngay wër. Góor gu baax, góor gu am, bu amul it na la bégal. Jigéen da ngay woyal sa jëkkër. Loolu moo tax ñuy sëy, ceeb taxul ñu sëy, diwlin taxul ñu sëy. Kenn ku ne sa kër baay am na ceeb la tax ñu lay muur ngay sëyi. Waaye danga ko war a respecté, di ko am ni nga ko bëggee. Waaye góor boo tàngalee xolam, góor boo tàngalee xolam, wallaay boo ko dendee da ngay xasawe ginnaaw kër, ndax day dem ba da lay suur.
Macha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm Sénégal.
Amiin, amiin yaay, amiin.
Te ah, xam ngeen jinne jaa ngi nii nag, seetkat bu mag baa ngi nii de.
Waaw, Sénégalais yi xam nañ ko.
Waaw kay.
Te xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Foo nekk rek.
Waaw.
Xam nga Tiwaawoon ña fa nekk bëri nañ torop. Waaye benn Selbé Ndom de moo ne gis na ki Seydina Mohamed ñëw na ci bëccëg ba def délégation.
Dëgg la.
Kon nañ gën a jàpp sëñ Moustapha Sy. Wallahi wallahi utuma ci moom dara. Xam li mu doon rek ma di ko topp. Maa ngi dégg lu nekk nag. Maa ngi daj lu ne. Ndax jëmmam ji, waaye jaral na ma ko.
Jëmmam jooju yaay, dégg nañ ci, wax nañ ci weewu bay ren gàmmu gi dañoo mbëkk sa oto. Loolu lan lañ ci mën a leeral ak yaay? Parce que ñu bëri dañu koy faral di dégg Mama Selbé saa su ne mu ngi yëkkati ay kàddu di wan fi mu toll Sëñ Moustapha, di wan fi ko Sëriñ Moustapha toll, waaye dafa mel dafa am ñu nekk ci ginnaaw di la xoqatal. Loolu lan nga ciy wax Sénégalais yi? Sa oto dañ ko mbëkkoon ci gàmmu.
Ay El Hadj, El Hadj, foo jëlee loolu?
Waa dégg rek.
Xam nga man nee naa sëñ Moustapha Sy moom ma ñaanal, ndax dama faa amoon jafe-jafe, ma ne sëñ Moustapha Sy jëndal ma oto. Mu yónni Cheikh, mu ne li ma la yéene di nga ko am, yéene nañ la lu ëpp loolu, bu sooba Yàlla muñal dina baax. Ah, Yàlla def ren ma am oto. Bi may jëli sama xar laa yóbbante Cheikh, ma ne ko ñaanam bi yegsi na, jënd naa 4x4 Kia bu baax bu bees tàq, man maa ko defar ay këyitam, maa miite, maa def lépp, maa ko jënd. Ah, Cheikh wax ko ko bi may dem ci bi may ñëw ñu jox ma sama lépp, laissez-passer yëpp yónnee nañ ma ko. Sëñ Moustapha Sy ci boppam moo wax ne Cheikh yóbbulal Selbé carte invitation d'honneur am, invitation d'honneur lañ may jox. Waaye bu dee kon moom rek li ma yaay wax, njabootu biir gi dey duñ la def dara, xëy na njabootu biti gi ñoo lay def. Xanaa oto buy mbëkk, bu nekkee sama oto moo provoqué accident bi, xanaa kon sama oto moo mbëkk Toyota bu nekk sunu kanam, mais sama oto mbëkkul Toyota bi nekk sunu kanam. Dinaa laloo sama loxo ndeyjoor, dañ maa tooñ mbëkk sama oto. Xam naa wax nañ capitaine na Selbé moom moo provoqué accident bi. Billahi wallahi tallahi, dara ji Seydina Muhammadin, Yàlla bu ma tegati Seydi Mouhamed Moustapha si bët, defuñu dara. Dañoo mbëkk sama oto, man sama oto mbëkkul Toyota bi nekk ci kanam, mais bi nekk ci ginnaaw taxawoon na, yeneen nit ñoo ñëw dal ci bi ci ginnaaw, bi ci ginnaaw dal ci sama oto, ci ginnaaw am na lu ci yàqu. Ci lañ ñëw daan ne chauffeur bi yow bokkoo ci cortège bi, dangaa war a génn, di sotoo sama chauffeur. Ci laa ne damay génn, sama doom yi ne ma déedéet, ma ne dinaa génn. Ci laa génn ubbi bunt bi, génne samay carte invitation d'honneur, ne leen dama cee bokk, ci laa bokk. Xam naa ñàkkul ñu wax capitaine, mais capitaine sama doom la, doomu Seydi Mouhamed Moustapha Sy sama doom la. Ndax kat bonu ma de, su ma bonoon du ma gis Seydina Mouhamed, su ma bonoon du ma gis Cheikh Ahmed Tijani, su ma bonoon, c'est la deuxième fois may gis Serigne Moustapha Sy muy nekk ci kaw asamaan si. Avion bi bi mu ñëwee, Seydina Mouhamed moo jiitu. Barakati laa ilaha illallah, yal naa dee dem safara. Yàlla bu ma gisee di sëñ Moustapha Sy sama àddina. Avion bi moo jiitu si Seydina Mouhamed moo jiitu avion bi tekki sëñ Moustapha Sy nekk ci ginnaaw. Seydina Mouhamed fu mu nekk du ci Yàlla.
Kan moo ko gis? Du Selbé Ndom. Man bonuma. Jeeg gënuma. Duma taxaw ne wàllu wi laa 100% de, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Billahi capitaine, yow laay waxal. Sëñ Moustapha Sy, yow rek la bëgg. Man bañuma la. Lu sëñ Moustapha Sy am Moustarchidine yi bëgg nañ ma man asimaak taqandeeru Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Waaye si Malick lañ la wax amul. Sama oto dañ koo tooñ ba pare mbëkk ko. Man mi ci kanam mbëkku ma. Bi topp ci man ñëw na freiné, yeneen a ñëw dal suñu kaw te waxuñu la ko parce que ambulance ba moo yàqu. Ñu dem, amuñu lu ñu wax, ñu ne capitaine Selbé otoom moo provoqué accident bi. Pour ma wax la Seydi Mouhamed Moustapha Sy, nee naa leen lépp loo xam ne day yàqal Seydi Moustapha Sy, man taxawuma ci, doxuma ci, ndax chef religieux yi ci Sénégal bëri nañ lool. Fan nga ma gis? Fan nga ma gis ci kër chef religieux? Amul. Man utuma ceeb, utuma diwlin, utuma yàpp, dara yóbbuwuma ci sëñ Moustapha Sy lu dul yaa rasulullahi ji muy wax, te ma xam ne waliyu kaamil la. Waaye capitaine, billahi wallahi tallahi, darajey Seydina Mohamed, wallahi dañoo mbëkk sama oto, sonaluma kenn, mais amul gàmm gu may dem te duñ ma sonal. Waaye nag xoolal, billaay bu yoboo naa raamee fii ba Tiwaawan, tant que sëñ Moustapha mi ngi may jox carte invitation. Xoolal, dañoo génne néeg bi, ñëw leen ngeen dem, heure ñibbi jot na. Ñun dañoo nekk ca oto ba naaj bu tàng te timis lañu départ, te bi ñuy génne 17 heures jotul. Man sëñ Moustapha Sy kese laay topp. Ni ma bëggee Seydina Mohamed, billahi allazi laa ilaha illa huwa, noonu laa bëggee Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ndax li mu bëgg yonent bi naan yaa rasulullahi, ñu koy woyal tala albadru alayna min saniyatil wadaa ila axirihi.
Macha Allah, macha Allah. Kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi. Ndax man moom léeg-léeg damay for ay mbir di fi laaj, moo tax saa su ne rek.
Naruma ko woon wax sax nag, waaye wallaay mën nañoo wax capitaine loo xam ne, ndax capitaine xale la, xamul dara. Bu ñu yàq doomu jàmbur, di ko tàmm, di ko wax loo xam ne dara amu ci, nañ ko wax li am. Su ma nee cëpp ci hôtel bi, ñi ma indi ñoo ma naan yow dong yaay dugg, sa waa kër duñ dugg, te ñoom moomuñu foofu. Sëñ Moustapha Sy moo fa moom. Ñun ñëpp dañoo dem uti rek lu baax, parce que lu baax a fa nekk. Gis ñu ma fenn. Li tax ma topp sëñ Moustapha Sy da di wàlli yu kaamil.